Karim, ñu ubbi nag beneen sujet, muy wàllub drogue ci mim réew. Démb ci ay xibaar ci guddi la ñu yëg ni am na kenn ku jigéen ak ay Nigérien ak yu ni mel yu nga xam teg nañ leen loxo. Loolu nag gendarmerie bu Faidherbe bu ñoom ñoo amal boobule opération, topp seeni piste, def ki liggéey bu mucc ayib ba daal di leen teg loxo. Bu ñu leen tegee loxo nag, am na si ñoom ñu ne ci xibaar yi nga xamante ne en tout cas fësal nañ ko, ñu nangu ni ñoom dañuy consommer drogue bi. Fu mu ne ni nag enquête ba ma ngay wéyandi depuis démb nag, ñu ngi leen tegoomu loxo. Waaye dafa am mbir bu ci am ci ñu ñu jàpp noonu. Daf ci am kenn ku jigéen ku nga xamante ni moom nee nañu doom la ci Mame Matar Gueye bu njiital ONG Jamra. Mame Matar Gueye tamit moom tey bi mu ci jokkoo ak suñu journaliste yi nekk fii, en l'occurrence Ya Moussa, joxe na ci point de vue. Lu jiitu loolu sax, démb def na post, nee na na yoon def liggéeyam comme ni mu ko yàgg waxee, na yoon def nee na liggéeyam, te it saluer na liggéey bu xarañ bi nga xamante ni commissariat bu Faidherbe def nañ ko. Tey nag bi mu jokkoo ak Yaa Moussa, dañuy: "Je n'ai jamais eu le moindre soupçon concernant ma fille." Nee na c'est une épreuve très difficile. Mu nekk nag ay kaddu yu fort ci waajur avant tout. Waaye tamit Mame Matar ñu ràññee ko lool ci xeex bi muy xeex tout le temps wàllu acte contre nature, parce que mbir bi tamit dañ ciy soupçonné wàll bu ni mel ginnaaw ay mbir yu ñu fekk ci téléphone xale bu jigéen bi. Donc nag moom mu yàgg xeex lu ni mel, yàgg tamit xeex wàllum drogue ak yu ni mel. Mu nekk nag épreuve bu metti ci moom. Mais donte nag gis naa ñenn ñu bëri jël faute bi yëpp rejeté ko, mais ni comme si waajur moom boo juree tamit da nga war a responsable ci lépp lu nga xam dañ koy teg sa doom. Mais à savoir que Elimane mun na bañ a jur Elimane, loolu moom biti la fanaan. Mais quoi qu'il en soit, yow la mooy sa jàngat ci mbir mi?
Waaw, benn dama d'abord damay prêter sa attention si ñan ñooy ŋàññ Mame Matar Gueye ci doom bi nga xamante ni dañ ko téye si yii nii. Ñan la? Ñan ñoo ciy jubilé? Ñan ñoo ci profiter pour jarale benn communication? Ñan? Kan loolu, kan lay bénéficier? Mu profité gaaw wax ci pour wane ni xool leen kii mi ngi taxaw fi di sonal nit ñi te doomam baaxul sax. Kan lay jariñ? Mooy ku bon ku Mame Matar Gueye di déranger. Mame Matar Gueye kan lay déranger? Mooy nit ku bon, mooy ku góor jigéen, prostitution, jaaykatu drogue, ñooñu lay déranger parce que ñooñu lay xeexal. Yonent bi moo ne ki gën ci yéen mooy ki li tax yéen ngeen nekk xeet bi gën mooy yéen da ngeen di tere lu bon, di digle lu baax, di xeex lu bon. Mame Matar Gueye dafa bokk ci gën ci ñun. Mag la, du xale. Depuis des années mi ngi xeex. Man mii dama ko daan attaqué, di ko wax lu nekk, mais uf xam nga la ñaan le temps est le meilleur juge. Avec constance am ak luy gën a dem, ngay gis ni kii ndekete moom en réalité li muy xeex nii dëgg la quoi, comme man, comme keneen ak keneen. Mame Matar Gueye, Penda, ñi ma gis man ñu koy ŋaañ ci internet bi ay góor jigéen lañ, parce que ñoom dañoo nekk ci mbon goo xam ni dañoo jàpp ni mbon gi nii comme ñoom mënuñ ci bàyyi, dañoo bon. Léegi bu Mame Matar Gueye amee ko bon, dañ naan yuppi ñun dañoo sonn ci mbon gi nga xam ñun ci ñun rek la yam. Picc bu lakk ci taat day bëgg mboroom. Dañoo bëgg bon loo Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye bon lu mënta bon. Léegi nag sa volant oto boo ko yoree di ko dawal, maîtriser woo ko sax, contrôlé woo ko, am na format boo xam mën na la rëcc.
Dëgg la.
Waxtuma la ak say doom. Ñu yor seen i nopp, yor seen i xel, yor seen i tànk, di dem di jàng, di dem di ñëw, di dem di yendu école, di nekk ak ay nit yoo xam ne yow doo ko yëg, dem yor ay professeurs yoo xam ne bokk ak ñoom ba pare ñu am ay àndandoo yoo xam ne mën nga xaw bañ a xam nit ak i noppam. Yàlla daf ñu sàmmloo, mais lu mu ñu sàmmloo, sàmm bi, sàmmkat bi gën a kawe mooy yàlla. Man Mame Matar Gueye mbaaxam moo tax yaram yar bi muy yar ay doomam yemul rek ci këram, da cee boole yaraale, di taxawaale, di wattuwaale Sénégal ak mbaaxu Sénégal pour sàmm valeur Sénégal. Waa kii bu doomam rëccee dem dugg ci mbon, Mame Matar Gueye ñu gën di.
Wallaay.
Yonent yàlla, yaakaar naa loolu loo xam ne maanaam benn yonent boo xam ne kii daf ko wax ni ko yàlla daf ko wax ni ko mu ne sama doom bi yàlla njëkk a tukkil àdduna, affaire homosexuel yi nii, dafa ne yàlla sama doom bi dama bëgg mu ñëw nekk si man. Yàlla ne ko sa doom bi bokkul si yow. Mu ne doom ji kaay ànd ak man parce que àdduna bi day tukki. Doom ji ne ko déet papa, bàyyi ma dem taxaw ci xeer ba fële. Xolam naqari, mu laaj yàlla, yàlla ne ko kii bokkul ci yow. Nit day am doomam, mais mënoo contrôler sa njaboot yëpp.
Dëgg la.
Yow éducation, mais yàlla rek mooy sàmm. Man yow man mii sama doom fa ne dama xam ci lan lañ ne.
Dëgg la.
Wax naa ak ñoom li ma war a def, def naa ko, maa ngi xeex, maa ngi leen di wan Mame Matar Gueye tey doomam bu nite xool statut bi mu am Sénégal ak li muy xeex. Mais su demee nekk ci ne nga xam ne kooku moo bon bon, mais yoonu Matar Gueye ne aussi.
Wallaay.
Mame Matar Gueye li muy représenté Sénégal ak li mu xeex yëpp, te mag la, te mag bu sonn la ci xeexal Sénégal. Kii li ñu ko war a def mooy delloo njukkal. Léegi nag bu nekk fi ci détails yi ci waa Pastef, nga xam ne fi mu toll nii bu ñu sañoon ñëpp nekk ci violeur, ndax Sonko mën a set ne waa dëkk bi léegi ñëpp ay violeur la, wala ñëpp ñu jiñ leen violeur, parce que ñoom ñoo koy topp di kaas de.
Fi ne nii bu ñu sañoon, fi ne nii ñëpp nekk ñoo xamante ni tey dañuy am, dañ doon dem Sweet Beauté wala ñu am lu jaar ci salle de massage bi. Ne Karim sax doon na xaw a wiiri foofu, kii xam na ak kii, parce que dañu bëgg képp koo xam da ngay sàmm ay valeur wala nga xam yaa ngi xeex ay valeur, ñu ne kii li muy wax nii du dëgg ci moom, parce que ñun ni ñu ñàkk mën a téye suñu bopp noonu, moom day sóob, am na lu muy nëbb, fekk am nañu Yàlla baaxal. Mame Matar Gueye ci la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Kañ la doon metti ñu ne Mame Matar Gueye fekk nañ ko ci loo xam naka su dul noonu la. Mën na yar këram, am lu ko ci rëcc. Kenn mënu contrôler lépp.
Dëgg la.
Ñi def choc yëpp, oto bi ñu yoroon di ko dawal, dañuy conscient téye ko, ñu dem benn instant dootuñu maîtriser oto bi. Comme machine nga mënul contrôler, waxtuma la nit ak i noppam.
Dëgg la.
Kon bu ñu sonal si seen détail yooyu noonu. Ma waxaat la ko, demal xool ki ngay gis muy def live naan Mame Matar Gueye mi ngi nii, doom ji nangam nangam, kooku même bu nekkul góor jigéen sax, ay góor jigéen lay àndal. Góor jigéen ñoo koy may xaalis, di ko tagg, di ko tàccu, di ko yëkkati, di ko kii, muy dundee góor jigéen ñi. Kon day ut lu neex góor jigéen ñi. Góor jigéen ñi seen jëm bopp ñoom ah, Mame Matar Gueye am problème, da leen di arrangé pour xeex benn Mame Matar Gueye di xeex mu bañ a ti impacté si Sénégalais yi, parce que Mame Matar Gueye dañuy marqué yoo xamante ni da leen mettre quarantaine carrément homosexualité. Te xam naa ne fii ba cour de la Haye, Mame Matar Gueye day xeex góor jigéen, du bàyyi.
Dëgg la.
Day xeex pour ay valeur, day xeex pour tux yamba, day xeex pour ñuy jaay drogue, day xeex pour prostitution. Waaye kii lu ko nit, lu ko ku baax di bañee penda? Nit ku baax képp ku Mame Matar Gueye di déranger, xoolaatal sa bopp. Léegi nag yéen lu ngeen am seen leader boo xamante ni moom moo dem xaaju guddi yoxo su dem, ñun fekkee wuñ, suñu yoon nekku si.
Waaw.
Est-ce que comprendre ma expliquer?
Dëgg la.
Yéen du ngeen am seen leader mu toog 38 ans di ko ànd ak Ndiaga Seck, ñun loolu suñu yoon nekku si, ñun defuñu ko. Fi ne ni bu ñu sañoon man ma am benn genre Ndiaga Seck sama wet.
Mais ñoom sax ñoom, bi ñu jàppee Ndiaga Seck, ñoom ñii ànd ak Sonko, lu ñu doon wax? Sonko responsable lu ci li Ndiaga di def, parce que mag mag ak noppam, lu ko neex mu def.
Mais parce que loolu la.
Oui.
Quand ça les arrange, ñu Sonko mën na ànd ak Ndiaga Seck 38 ans, xamul ni 38 ans ponkal mu ne léegi ak Sonko, Ndiaga Seck ponkal mu ne léegi taxaw, ñu ay magum jëm di kilifa, Ndiaga Seck nekk góor jigéen efféminé 38 ans, ñoom ñu taxaw ne Ndiaga Seck, ah, Sonko yëgul loolu ni Ndiaga Seck li mu nekk. Waaw, Mame Matar Gueye mën na yor doomam boo xam ne amagul sax 30 ans, mën na yëg lu xale bi nekkee. Moom li Sonko ànd na Ndiaga Seck, xam Mame Matar Gueye ànd ko ak doomam ji, c'est-à-dire parce que fu mu leen arrangé lañ koy utiliser quoi. Te pourtant Mame Matar Gueye boolewu ko ak Sweet Beauté de, kenn jiñu ko viol ba tey de. Yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey amaana dañ koy nekk di waxal seen leader bi. Taqal nit ñi rek lañ bëgg pour Sonko set. Taqal nit ñi rek lañ bëgg pour Sonko set. Te ba léegi Mame Matar Gueye kenn mënu ko taqal ci moom li muy xeex ci ay valeur ak ay vertu.
Te dégg nga lu mu wax, nee na justice bi bu mu nekk ku ma am ndey ku ma amul ndey, na justice def liggéeyam donte di doomam la.
Xam nga la moom mooy metti man. Des fois Mame Matar Gueye day topp internet yi quoi, day topp ay ñu bon ñi quoi, di jéem a wax àll, di leen jéem a tontoog yooyu noonu. Te loolu su ma sañoon mu bàyyi ko, parce que du seen mborom ba muy jug di xeexal valeur boobu juddooguñu, ba muy jug di xeex ay vertu boobu ñoom juddooguñu. Ay at ñuy mag la, macha Allah, mosoo ko déggal benn wax bu ñàkk fayda boo xamante ni Mame Matar Gueye nekk na naan dafa am benn xale bu jigéen bu mu lii wala dafa laa defalee. Yéen ngeen ñëw indi seen leader boo xamante ni moom bu mu nee salaamaaleykum lañ ko jiñ viol, ñu dawal tuuti nit ñi dee ci ba noppi, ñu dawal ba yàlla kon di nga ko def ko primature, ñu ndekete moo góor jigéen def nañ 38 at. Ñii kan lañ war a xas? Xasit du xas de. Doom nag Yàllaa koy baaxal, nit Yàllaa koy baaxal. Yéen ci alayhi salaam salaam da doon bëgg nit ñi baax, di kii di kërëb kërëb naan noo ñii di ñu tuub di kii, Yàlla ne ko eh yow wax la ala sant, man maay baaxal.
Gaynde dina jur muus.
Waaye man maay, Yàlla mooy baaxal. Penda penda baax du ngóor a kenn de, du njàmbaaru kenn. Du njàmbaaru kenn, Yàlla mooy baaxal. Léegi nag mën na fi nekk, mën nañ taxaw ne lii baaxul, lee baax na, leeral nit ñi. Mais kii dañ ko war a gërëm, sant ko, ñaanal ko. Lii nattu la nag, natt bu metti la. Surtout man dama bëgg doom.
Ndeysaan.
Dama napp si doom, bu fekkee li ma dal man si doom moo ko dal, kon am na lu ko metti, parce que doom dafa garaaw, doom dafa sax sa xol.
Déggoo mu ne épreuve bu metti la ci.
Dafa metti. Dafa metti. Léegi nag bu amul kenn koo xam ni nit nga xam lu baax, bëgg lu baax, bëgg ñuy def lu baax, te lii mettiwu la. Ku koy manifester nit bu bon nga, nekk ci lu bon, di picc bu lakk ci taat day bëgg moroom. Moo tax ngay profiter gaaw yee ñëw leen gaaw doom ji yee moom miy wax lii nangam doom ji, parce que yow da nga am problème boobu, yow da nga am problème boobu. Mais loolu si ñoom lay yem de. Si ñoom lay yem.
En tout cas ñi ngi koy masaw bu baax a baax moom Mame Matar Gueye Jamra. Ku ne xool ko ci sa bopp rek. Àdduna moom li may wax tout le temps rek, luñ la def mu neex la rek, dafa fekk ni du yow. Voilà, bu dara moom lu metti ak lu ñaaw ku mu dal mu neex la rek, dafa fekk ni daa tegul ci sa ndodd. Lu ñaaw nag kenn du ci jubilé. Donc lu ni mel nag ñi ngi koy masaw bu baax a baax, te it xam nañ ni sax moom jàmbaar la, te it am na ndëgër laay ba ca war.
Waaw, gars yi ñu may kuréel ñu ne yonent Yàlla nuu la quoi ak doomam bi, yonent Yàlla noo.
Waaw.
Noo ak doomam bi si bato bi quoi. Mooy kii, mooy noo, mooy kii ki nga xam ne bi góor jigéen di njëkk a Yàlla njëkk a tukkil àdduna, góor jigéen ñi ñoo taxoon. Mooy ki góor jigéen ñi songoon noonu ba Yàlla yónni malaaka yi ñu dëpp àdduna bi. Moom la doom ji waxoon ne du ko topp. Waaw.
Alors Karim, waxtu bi jeex na, tàggatoo.
Waaw, bëgg naa la benn Di remercier Sénégalais yi.
Bëgg naa la.
Li fi baax ci wax, ñoo xam ni Yàlla la rek subhanahu wa taala mu ñu suturaal.
Saa Nag mouvement bi lan ngeen dëgg ma?
Non, ñi ngi si liggéey. Actuellement dañu nekk, ñi ngi ci ndam bi. Ñi ngi si dem seeti kilifa yi parce que programme la comme la chaque fois. Programme nag, bu ci ñi di adhéré, il faut nga indi leen programme bi. Du collectif, du mouvement. Pour ndam bi ci loolu lañ nekk. Ñu ngi dem di seeti ñëpp vraiment, ñu ngi dem di seeti tous les leaders. Ñu ngi gisanteeg ñëpp vraiment. Waa NFA ñi ngi si fekk si nañu. Ñu ngi gisanteeg ñu bare bari ñoo xam ne vraiment dem nañ seeti keroog maa ngi koy Pape Gorgui Ndong. Ah, dem nañ seeti Alioune Tine. Xam nga, dem nañ seeti bon, waaw, Pape Alioune Tine, seeti nañ ñu bari daal. Te instant ñi ngi si démarche yi ba tey di dem encore pour gis leen, expliquer, tàllal leen programme bi nga xam ne la ñu bëggal Sénégal. Te ci loolu lañ nekk fi mu toll nii. Waaw, affaire nag étape par étape la. Léegi nag du yàgg dara, Nitu Dëgg, mouvement bi si boppam, Nitu Dëgg, dina def conférence de presse par rapport ak jafe-jafe ñu Sénégalais yi.
Alors jërëjëf, mu nekkoon seen rendez-vous du jour. Ngeen ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax tous les mardis bu 3 waxtu jotee, di ko remercier bu baax a baax.
Yàlla bëgg naa la bu baax a baax. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Ala rasulillah.
Jërëjëf.
Sama wax gi dama ko fàtte temps yi.
Wasalaatu lan kii lan inamaa yusri yusra.
Yusri yusra. Ko fàtte mu dugg temps yi dama.